Salaamaaleykum mbokk internet yi, ñu ngi leen di ziar baax, di leen jox seen wàccuwaay. Donc fas yéene ñëw rek joxe suñu point de vue par rapport ak actualité bi. Xam naa nag xalaat yi mën nañoo ute, ku ci nekk mën na am noo xalaatee, mais man sama bosu bopp laay joxe. Mu nekk nag interview bi nga xam ne seetaan nañ ko démb, yaakaar naa askanu Sénégal ñëpp seetaan nañu ko. Jàngat bi ma ci am nag bokk na ci lecture bi ma def, moom mooy nit ku bëgg nguur rek laa ci def, nit koo xam ne dafa bëgg nguur. Te lu ni mel nag yaakaar naa bettul kenn, parce que ñun ñu fekkee reñu Macky Sall, fekkee li fi am yëpp, xamoon nañ ne Macky Sall li ko gën a jàpp, li ko gën a rey bokk na ci bëgg nguuram.
Naby Vision.
Mais dama ni Diomaye moom ci boppam, moom bëgg nguuram sax, moom xamul degré bi, xamul dayo bi, xamul ni mu toll. Ñun ñoo ko xam, ñun ñi seetaan dégg. Mais clarification tam am na démb, parce que bi Ousmane Sonko defee clarification depuis mois de novembre boobu ak léegi ñëw ay weer, démb Diomaye génn na kat ci courage am def clarification. Kee bi muy def clarification, askanu Sénégal ñëpp a ñëw wuy si ko, mu toog ci stade bu mag, stade Léopold Sédar Senghor bi sama gannaaw, def clarification, muy wax askan wi di yooxu, ñii di xam, ñii di lii, ñu dekkalaat cosaan. Diomaye démb tëju palais def clarification. Am na ci droit, sañ na ko, parce que ku ne sañ ngaa bëgg nag. Te fii moom Diomaye wax na ko, politique, politicien la, wax na ko. Mais du ma yàgg man ci interview démb bi. Diomaye wax na démb wax bu am solo boo xam ne bëgg naa ju bari ci yéen ngeen seetaanaat ko. Nee na moom il est tolérant, nee na c'est un démocrate, moo tax mu jiite ab gouvernement boo xam ne moom bëgg naa briguer waat beneen mandat, premier ministre am bëgg mandat, am ay DG ak i ministre yoo xam ne dañuy génn di jàppal tànk premier ministre am, di ko wax ni ko yow yaay sunu candidat. Donc wax boobu xam naa ñu bari da leen échappé, mais jar naa dégluwaat. Kon loolu clarification la, jeex na. Kon jaratul ñuy attardé wu ak a jàngat, wax ji leer na. Mais Ousmane Sonko dafay nekk nit koo xam ne nii la du gaa du neex a diir mbagg, koo xam ne nii la ku jaarul fi mu jaar, wala defoo li mu def, wala dundoo li mu dund, mënoo tollanteeg moom ay mbagg, wala nga xam ne boo bëggee tollanteeg moom ay mbagg, sa bos day damm. Moom mu juumoon, ndax damaa jàpp ne dafa juum, wax ne moom mooy le gardien de la révolution. Ma ne ko déedéet, yow doo gardien de la révolution, yow Ousmane Sonko, tu es le père de la révolution. Ma yokku ca ne ko tu es le guide de la révolution, le guide suprême de la révolution, parce que bi ñànkatang bi tàngee dëgg nga xuus ci dëgg ñànkatang bi nga ñëw, bi laax bi tàngee nga dugal sa loxo, kenn fekku la ca. Bi ñu nee nañu daw, nga ànd ak askanu Sénégal ne leen daw amut, dañuy dëggal suñu bopp, ndax patriotisme la ñu woote te Sénégal jar na ko. Mu metti nag nga dékk ko, mu metti nga toog xaar, te mësoo ne mën a je bii ñuy dégg, mën a bii, moi moi bii ñuy dégg, mësoo koo wax, bokkul ci sa jargon. Lu dul nit ñee la ne la yawa, ñëpp àndandoo ne la yawa. Te en matière politique nag, bu fekkee nit ki dafa ñëw naan mën a mën a mën a, am na nu ñu ko mën a xoolee, maanaam kii du yàgg ci politique, carrière bu gàtt lay am. Alors que boo ñëwee ne nit ñi ne la yawa yawa, mën ngaa yàgg ci politique. Surtout nag ñu naan la yawa yawa, parce que dañ koo xool ci sa discours, dañ koo xool ci sa parcours, dañ koo xool ci sa iman, dañ koo xool yow tey ci say kaddu ak sa fit, sa jom, sa ngor, sa patriotisme, ñu xool ko ci yow ba ne la yawa. Kon yaa am na différence bu nganda nganda ngand entre ñaari politiciens yi nga xam ne dañuy wax Diomaye Faye fii, di wax Ousmane Sonko fii.
Naby Vision.
Mais Diomaye li mu def démb dafa yaakaar naa neex ci Ousmane Sonko, mbir mu neex la. Moo tax man démb damay seetaan rek di ree, puisque gën naa suul opposition bi nga xam ni ñoom ñëpp dañoo àndandoo daal di bañ kenn, ne kenn rek du bokk, du kii, parce que ñoom ñëpp moom la ñu ragal, muy Ousmane Sonko. Mais Diomaye dafa ñëw xàllal leen yoon bi, ne leen bàyyi leen yëpp, doo leen jàkkaarloo ak moom, man may jàkkaarloo ak moom. Jàkkaarloo boobu nag dina neex moom. Moo tax ma ni Diomaye, nga bëgg a dégg ak nga bañ a dégg yépp, mooy Ousmane Sonko seul. Ousmane Sonko est le guide de la révolution. Ku mën ku def moom la, ku mën tey bay wax man a moom la, parce que moom moo fi de, moom mooy faiseur de roi bi, moo fi fal un président de la république ci joxoñam, moom moo fi indi ay député, moom moo fi teg ay maire, moom moo jàppale kullu politicien boo xam ne xëy na jaaraat nga ci suuf Ber sa daara, alors que lu waay am rek ci politique ci jamono jii moom la. Kon loolu, ku ko bëgg a dégg, ku ko bañ a dégg yëpp, da nga koy dégg, da nga koy dégg fii ba ilaa yow mi diin, parce que jëfam dootul fay. Dafa am nag ci loo xam ne ku mu daan désigner ay defal ma lii, defal ma lii, defal ma lii, nga daw dem yónnent ba ñëw indil ko ko mu baax. Loolu am na, parce que nit kese mënul lépp, il faut nga am ñooy àndal ñoo xam ne ñoo lay defal. Bu taxee nag nit di fëgg dënnam, ma xam ne nit ka la mu xam mu bariwut wala la mu foog bariwut. Kon yéen waa Pastef, ñu lancé leen défi bu rëy, défi boo xam ne xëy na massification, teg ay comité ak ut 1 million d'adhérents doo leen ko mën. Défi bi mi ngi noonu nag ci seen loxo, yéen waa Pastef. Yaakaar naa ne fi mu nekk ni tàngeen leneen lu dul ay waxi biir néega, waxi biti, ay ruumandaat. Li ci des mooy yor ngeen marchandise bu neex a jaay, gën leen a jaay. Foo leen jaaroon ne moo joxoñ kii kat, faral leen, jaaraal leen fa ne ka mu joxoñoon, ñoom ñaar àndatuñu. Yaa ngi dégg, war am na fa. Kon ñëw leen ñu ànd dem joxoñ ko. Beneen bi mooy, waxuma la marchandise bu neex a jaay, mais yéen a am lu kenn amut, muy un leader boo xam ne bàyyi leen rek nit ñi di déglu ay discours am, ca discours ba, ca parcours bu dëgër ba. Mais aussi, non seulement défi la ñu leen lancé, mais tey jii ngeen war a dëggal seen bopp, tey ngeen war a wane tey jii seen mën-mën, xam ne kat benn pomme de terre bu nëb ci saako bi dañ koy seppi teg ne raxas yi ci des ba ñu baax, ñu daal di tegaat pomme de terre boobu jaay te xam ne day jar.
Naby Vision.
Mooy dëggal leen seen bopp. Waxi suuf ak waxi kaw bu mu leen taxatee jóg, da ngeen am but, dem leen ci but boobu. Beneen bi mooy Walfadjri gi. Walfadjri moom, ku muy merloo da ngay gën a mer, parce que nag li ci kii mooy dangay toog nga xalaat: man maa changé wala pat Walfadjri moo changé? Maanaam question yooyu bu ñëwee sa bopp rek, après di nga xam yow ban posture nga war a am ci Walfadjri. Ndax Walfadjri gi passé, at yi passé, fa lañ doon toog di wax di ñun am ngay kontaan. Kon bu ñu demee ba tey jii Walfadjri ju fay wax loo xam ne da ngay mer, kon da ngay xool ndax yaa changé wala Walf changé. Mais Walf mësul changé ci ni mu mel, ca doxalin ya la, moo tax ci waxin yi la. Beneen bi mooy Cheikh Bara dina génn ci ngoon, incha Allahu rabbi, dina génn ci ngoon, dina defati maninam. Mu nekk nag loo xam ne akay nekk à l'aise pour wax ko, ndax la mu waxoon rek la ñuy gis, la mu waxoon rek la ñu nekk di gis kese nag, amul leneen lu fi bees. Te yaakaar naa ne dañ koo dëggalal ay waxam, ay waxam dañ ko koo dëggalal. Kon may ñaan rek syndrome Macky Sall bi bu mu laal Jomaay. Dama lay ñaan mag Jomaay, syndrome Macky Sall bi bu mu la laal. Bu ñu demee li war a am ci Sénégal na am ci ni mu war a amee. Bu ñu changé ay texte, bu ñu soppi ay loi, bu ñu tëggaat, bu ñu taf yëngal, bu ñu def dara, mais lépp na jaar ci norme yi, parce que nag Sénégal dafa am fu ñu jóge, am fu ñu jëm, te loolu mbindeef waruñu koo xañ ci sama yaakaar. Kon nekkal encore une fois démocrate, nekkal un grand démocrate, parce que loolu la Sénégal soxla. Nga dëggal sa bopp comme ni nga ko defee, ñu dem ci ay élection, ku mën jël, ku askan wi ne yow, ñoom ñi nga xam ne ñooy tranché, yor seeni ay carte war a dem voté ji, ñoom ñu tranché. Ku ñemee nag fëggal sa dënn ñëw toog samp, mais lépp na jaar ci yoon. Duñu wax waxi reewande, xamuñu ko, duñ ko def, saagawuñu, offense ñu, defuñu dara, lépp dañ koy teg ci yar ak teggin, mais aussi ci démocratie, parce que réewum démocratie lañ nekk. Man nag journaliste d'opinion laa. Adduna bi foo fi dem gis fa journaliste d'opinion, ci ñooñu laa bokk. Samay opinion fii ci Sénégal, personne, je dis personne, du teema joxe ko. Kon doonal démocrate, tëddeel njaaxaanaay ca na mu gën a simple, ci na mu gën a yombee, ndax kat carte gi leer, ku ci nekk xam, ku ci nekk xam.
Naby Vision.
Gën a la tëddee njaaxaanaay, gën a la doon un démocrate, parce que loolu la laaj, loolu la jeu bi laaj fi mu nekk nii. Te jeu bi yaakaar naa ni dinañ ko jouer du yàgg, incha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf ci déglu bi, safoo bi, toppi ak faale bi. Ba beneen ci yeneen vidéo, incha Allahu rabbi. Merci beaucoup.